Tàmbalee 2019 bii ñuy waaj a dugg ba ci 2026 jàpp 2027, mu war a nekk 9 at ci kanam jàpp 10 at, màggal gi nawet lay tase. Kon loolu kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, te néew ji doole yi ñoo ciy gën a loru. Ndax ba fii may wax ak yéen, am na ñoo xam ne gan ña daan dal seeni kër jafe-jafe la ngir ñu mën a agsi ci seeni kër, ndax bañ génnee seeni kër yàgg na te mënaguñ caa dellu. Te noona seeni kër mel, wàllu dund ba it noona la demee. Te nag li mat a wax mooy mag ñi nga xam ne ñoo jiite woon yoon bi, Sëriñ Touba seexal leen, ñenn ñi di doomi ay Sëriñ Touba. Ñooñu ku ne xam ne ne jamono bañ daan organiser màggal gi booba jamono neexul, ndax booba ñi ci gën a jekk ñu ci bari ay fas la ñuy war, ñenn ñi di dox. Ñi fi daan indi mbooloo mi ay camion lay doon yoo xam ne bu ñuy dugalee seen benn tànk ci biir bi ci des a nga ca biti, nga xam ne nekkin wu tar la ñuy ñëwee, ñi ci des dugg ci saxaar bi. Kon loola ñoom nañu ko daan organiser, yaakaar naa daawuñ ak lépp ci gouvernement bi. La ci ëpp dañ daan jiitu ànd koog donga yi, la leen sëñ Tuubaa baaxee lépp nag ñu def ko ci ba mu jeex tàkk, donga yi fekk leen ci loolu. Waaye dafa mel ne fii mu ne buñ ko seetee li ci ëpp dañ ko bëgg a yan gouvernement bi, te bu boobaa ana nun lan mooy suñu warteef, ana nun li ñu Sëriñ Tuubaa defal nun fañ lañ ko war a féete. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel te seetaat ko bu baax a baax, ndax kenn ku ne boo wéetee da nga xam ne sëriñ bi féete na la fu ne, waaye yow nag war ngay xalaat fan nga war a féete sëriñ bi. Kon nag bu fekkoonte ne bis yi ñuy màggal ci at mi, te màggal bu ci nekk ñu woo ci gouvernement bi mu def ca la mën ak la mënul, bu ci amoon lu ñu leen ci wàññil tuuti dana tax bis bi bu agsee dara du ci suuf ci seenu wet. Loolu nag waxuma ko ngir défendre gouvernement bi, waaye damaa xam ne loo xam ne yaa ñépp a ko bokk, te li leen war fii war na leen feneen, te nun kenn nattablewul ne Sëriñ Tuubaa mënal nañu lépp, lenn lu nekk mënal nañ ko suñ bopp, kon nañ ciy waajal suñ bopp. Li am solo it mooy dëkk bi li muy rëy rëy ak li mbooloo mi bari bari, quartier bu ci nekk am na kilifa gu fa féete, benn mu nekk sëtu Sëriñ Touba wala mu nekk seex boo xam ne Sëriñ Touba seexal maamam mbaa baayam. Kilifa googa bu yëgoon ne la ko Sëriñ Touba defal war naa mën a saytu quartier ba yépp, waajale ko màggal bi ba ndox du taa fenn, mbalit du am fenn, mu jàppale leen ci dund ca la ko sëñ bi baaxe. War naa xam ne war naa weesu ganale ganu boppam kese kese. Kon kenn ku ci nekk nañ waxante dëgg te teg ko ci yoon. Du lu ñuy gàll xalif général, du lu ñuy gàll porte parole bi, yoon wi dépassé na foofu, màggalu Tuubaa dépassé na foofu. Sëriñ bu nekk quartier ba nga nekk fexe la jagal lu fa nekk, sañ nga loo ca lëntale nag nga ñaan ñu indi la technicien bu la mën a accompagner ba loola jag. Waaye nañ delloo Sëriñ Touba njukkal te xam ne Sëriñ Touba li mu ñu defal jombaante naa kenn ku nekk fooyi ci sa kër, fas yéene rek di dund dund goo xam ne gi ña ca des ump na leen, ñay xiif ak ñay mar dara xamoo ko ci, jéemoo ca lenn. Nañ jéem a jóg ci yoon woowu te jàppale sëriñ bi ca bisam bii.